Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan, suñu ñaate fi jëf. Di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmmi Yàlla ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di téere wéetal Borom bi tabaraka wa taala, di kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko ci mbir mu màgg mi di wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla gi nga xam ne moo waral Borom bi tabaraka wa taala sàkkuñu, bind jinne yi ak nit ñi, te nee na dara taxul lu dul ngir ñu wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutcimuun, inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin. Borom bi tabaraka wa taala nee na bugguma ci ñoom ak wërsëg, bugguma ci ñoom ñu leel ma, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki am kàttan. Moom lenn rek la bëgg ci ñun, mooy ñu jaamu ko, bal ñu sellal ko ak jaamu, maanaam ñu kennal ko ci jaamu biñ koy jaamu. Kon bu fekkee ne jullit bi mi ngi xëy di gontu ci loola, di sàkku xam-xam bi koy dimbale ci mbir mu màgg mooma, naka la koy dëggalee, mi ngi ci lu màgg a màgg a màgg. Ba tax na lii di tawxiid ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala moo war a nekk xëyu jaam bi, di nekk ngontoom, maanaam mu xar tànk tubayam ci mu koy wéral saa su ne. Téere bii nag ñu demoon ci ba buntu 56, muy 56e bunt ci téere bi, ci bu fekkee ne boolewuñ ci muqaddima ba, muy 56e bunt. Bunt bi mu duppee ko baabu ma jaa fi law, baabu ma jaa fi law, maanaam bunt bi ci li muy wax kàddu goo xam ne bariwaat na lu baree baree bare dañ koy dégg ci nit ñi, bal ñun ñëpp xëñ na ñi ci mucc bariwuñu, maanaam néew na nit mucc ci wax ko kàddu gi. Ba tax na mu war ci jullit bu nekk mu xam lan mooy àtteem di wax kàddu gu mel nii. Làmmiñu arab di ko wax law. Law, law nag li muy firi mooy budul woon nangam day nangam ak nangam, budul woon nangam, maanaam dara xew wala dara am nga ne budul woon nangam, nangam ak nangam dina am. Loola lan mooy atteem, dinañ gis ci biir bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ne kàddu googu dees koy séddale ay xaaj, kañ lay dagan ak kañ la dul dagan nit ki di ko wax. Des koy séddale ci ay xaaj, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala limee xaaj yooyu ci ba muy sara kitaabu tawxid ci alqawl al mufid. Mu wax ne anna law tustaamalu ala iddati awjuh, maanaam baat bi, kàddu gi dees na ko jëfandikoo ci façon yu bari, bu si nekk ak àtteem. Ba sa jiitu mu ne tustaamalu fi l-i'tiraadi ala shar, nit mën na koo wax ngir opposé ak wuute ci ak li sharia, maanaam li nga xam ne sharia rëdd na ko, sharia yoonal na ko, te bu boobaa dafay araam, bu boobaa dafay araam. Mu indi ci ak niral, mu ne mu mel ni lañu waxoon ci muy naafiq yi ci xareb Uhud.
Law ataacuuna ma qutilu. Maanaam naafiq yi ci xareb Uhud, ñañ fa rey ci saxaaba yi, ñañ fa rey, ña fa daanu ci toolu xare booba, biñ leen reyee, lan la naafiq yi wax? Law ataacuuna ma qutilu, ñii de bu ñu déggaloon duñ leen rey, bu ñu déggaloon duñ leen rey. Lii di jihaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ko yoonal, Yàlla ko digle. Jàmbaar yi génn dem xare ji, ñu faat leen ci xare, ñoom naafeq yi ne buñ ñu toppoon, buñ ñu déggaloon duñ leen rey. Law, ndax xam ngeen ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba muy génn ci xareb Uhud, lu jiitu loolu dafa diisoog saxaaba yi. Am na ñu gisoon ci ñoom ñu des Madina bañ a génn, bu gaa yi ñëwee ñu jàmmarloog ñoom. Am ñeneen ci saxaaba yi, rawatina ñi fekkul woon Badar, gisoon ne ñu génn dabi leen, jàmmarloog ñoom ci biti dëkk bi, moom la ñu gisoon. Am ci naafeq yi nga xam ne ñoom mosuñoo, comme ñoom gëmuñu, bëgguñu xare, bëgguñu xeex, bëgguñoo dee. Ku mel ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul, di rasul munafiqin, di ki jiitoon naafiq yi, moom dafa bokkoon ci ñu doon insister ñu bañ a génn, ñu bañ a génn dëkk bi. Da doon insister ñu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ a génn xare ji. Bi xare bi amee nag, ndax ci jeexantal bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tànn génn dajeek ñoom ca Uhud. Bi xare bi amee ba ñi fa daanu daanu fa ci saxaaba yi, ñañ fa rey, ñoom naafiq yi ñuy ruumbandaat ak a wax naan law ataauna ma qutilu. Law budul woon, buñ ñu déggaloon duñ leen rey. Loola lu xaraam la, waruñu ko wax. Ndax lan? Ndax ñoo ngi opposé wu ak loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala digle la, farataal ko, muy xeex, génn dem jàmmaarloo ji. Kon loolu benn la, mooy nit ki di ko wax di opposé loo xam ne sharia la. Naam. Ñaareel ba it kadalika an tustaamala fi al-i'tiraadi ala al-qadar. Ñi wax baat bi di opposé dogal, ndogalu Yàlla subhanahu wa taala, loolu dafay xaraam. Nit ki warta utiliser baat bi ci ndogalu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne Borom bi tabaraka wa taala waxoon ni: ya ayuha alladina amanu la takunu kalladina kafaru wa qalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma maatu wa ma qutilu. Ci Ali Imran ba léegi, ci qissa Uhud, ci xareb Uhud, nettali bii nii, Borom bi tabaraka wa taala wax ñi gëm Yàlla ne leen: bu leen mel ni yéefar yi, bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo weddi. Ñoom ñu doon wax seen mbokk yi, moo xam seen mbokk yi la ci wàllu deret wala seen mbokk yi ci wàllu pas-pas, seen biir ñoom naafeq yi. Ndax xam ngeen ne biñ demee, même Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn Madina jëm Uhud, tolloon nañ ci 1000 xeexkat, saxaaba yi, 1000. Bi ñu demee ba ci yoon bi, comme ni ma ko waxee léegi, kii di rasul munafiqin di Abdullah ibn Ubay ibn Salul di ruumandaat ci biir armée bi ak di wax ak ñamu féeteel, mooy fii mu li ñu wax fii li ixwaanihim, ba wàññeekoog 300, maanaam 300 personnes la wàññi ci armée bi, wàññeekoog ñoom. Te ñoom keroog Uhud ñi ngi jàmmarloog yéefar yi nekkoon 3000, ëpp leen ci wàllu lim, ëpp leen ci wàllu armement ak lépp. Ñoom 700 yooyu ñoom ñoo dem jàmmarloog 3000 yële. Léegi ñoom ñu doon wax kon ñi ñu bokkal pas-pas ci naafiq yeeg yooyu naan ba ñu génnee dem ngir xare ji: law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu. Bu ñu toogoon, bu ñu déggaloon toog ak ñun fii ci biir Madina, duñu dee, duñ leen rey, duñ leen rey. Laaya jooju borom téere bi indi na ko, insha allahu taala dinañ ci ñëw.
Kon fii dañoo utiliser law ne buñ defoon nangam day nangam du am ci dogalu Yàlla, loo xam ne Yàlla dogal na ko ci ñoom lu jiitu Yàlla di leen bind. Foofa Uhud ña fa daanu ci saxaaba yi, mboolem ña fa daanu ci xare booba, ña fa daanu Yàlla dogaloon na ci ñoom ne keroog la ñuy daanu, keroog la ñuy dee. Loolu mënul woon jaar ci ñoom, mënul woon jaar ci ñoom. Moo tax ci yeneeni laayaat Yàlla subhanahu wa taala ngir jàjj leen ak weddi leen ci seen pas-pas bu bon bi, lan la leen wax? Ne leen xanaa xamoo leen ne bu ngeen toogoon seen biir kër yi sax, dee moom bu jotee dina ñëw, dina ñëw. Qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaaji'ihim. Bu ngeen toogoon seen biir kër ya, ña Yàlla dogal ci ñoom ne dañoo war a dee, ah, dee ba dina leen fekk seen kaw lal ya, seen kaw lal ya la leen di fekk. Dee bu jotee du jaas. Kon loolu lu Yàlla subhanahu wa taala dogal la ci ñoom mënta jaas. Ngay utiliser law naan bu nangam amoon day kon nangam du am, buñ defoon nangam day nangam du am. Loolu lu xaraam la, kenn du utiliser law foofa, lu xaraam la. Kon loolu mooy ñaareel bi. Ñetteelu façon bi mooy an tustaamala lin nadami wa taxassur kadalika, ñu koy utiliser ci réccu ak nga am lu la mett ci li xew, maanaam Yàlla dogal li muy dogal neexu la, mu metti la, nga naan ah bu doon nangam day, ah bu doon nangam day, law bu doon nangam. Loola it dafay xaraam, te loolu xadis bi dina si ñëw insha allahu taala. Ihris ala ma yanfauka ba xadis ba jeex, law anni faaltu kada la kaana kada wa kada, dinañ si ñëw insha allahu taala ci tegtal yi borom téere bi indi ci bunt bi. Ñu gis ne kon ñett yi yëpp dafay xaraam, ñett yooyu yëpp dafay xaraam. Ñeenteel ba mooy an tustaamala fi tamanni, nit ki di utiliser law naan ah bu nangam amoon day, ay bu ma amoon nangam day. Li ñuy tuddee tamanni mooy mébét, nga koy utiliser ci mébét. Ah bu fekkee lu baax la ngay mébét, dara new si. Comme la ñu romboon ci xadiis waaja, wa kadalik la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci li ñuy tuddee xibta. Xibta mooy nga gis sa mbokkum jullit, Yàlla dénk ko alal wala dénk ko xam-xam, nga mébét am alal ju mel noona, wala nga mébét am xam-xam ngir di def lu baax comme moom. Mébétoo yéene woo mu dañ ci moom de, wala iñaane woo ko de, la ñuy tuddee xasad. Xibta nga ko def, iñaane woo ko xam-xamam wala alalam, mais yow da ngaa mébét boo amoon lu mel noonu de di nga def lu mel noonu la. Moo wax ne law anna indi maala fulaan la amiltu fihi amala fulaan. Law la wax foofu, law ci bu ma amoon alal ji diw am, bu ma amoon alal ji diw am day dinaa def nangam ak nangam. Loolu law la. Bu fekkee lu baax nga mébét, dara new si, dagan na. Law foofu dagan na law. Bu fekkee safaan nga mébét it lu bon, boobaa du dagan, ndax du dagan nit ki di mébét. Ku taxawoon tey naan cey bu ma amoon 5000 francs yu ma jëndee sàngara fi ma toll nii, waliyaadu billah, waliyaadu billah. Law ne bu ma amoon nangam jënd si wala def lu bon daal, mébét def lu bon dafay xaram. Bu boobaa utiliser law foofu it dafay xaram. Kon ci ñeenteeli xaaj bi paaka ñaari boor lay nekk. Law boo ko utiliser ci mébét lu dagan, dagan na. Boo ko utiliser ci mébét lu xaraam dafay xaraam. Juróomeel ba nee na it des na ko utiliser ci xibaar, maanaam ci wax dara, nettali lu xew rek, xibaar. Boobaa dagan na, bu boobaa dagan na ngay nettali ne nangam, wala nga xamal ko ne ah loola day, par exemple ci làmmiñu arab bu ma ne woon Xuseyn law xadarta darsa lastafadta, law boo teewee woon, boo ñëwoon teewee dars bi day di nga jëriñ.
Law laa fa utiliser, law xadarta darsa lastafatta, foofu dagan na. Kadalika la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci aj ga: law istaqbaltu min amri ma stadbartu lama suqtu lhadiya wala ahlaltu wala jacaltuha umra. Law la utiliser foofu, law istaqbaltu min amri ma stadbartu, bu démb doon tey day du ma yóbbaale hadiya, kon lii dama koy def umra, bu ma si jógee daal di yéene aj, li ñuy tuddee tamattu. Ndax moom li wér, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam aj ga mu ajoon xiraan la def, xiraan. Waaye xiraan metti gi mu metti te mu bëggoon lu woyof moom Yenente bi sallam si saxaaba yi, te saxaaba yépp ñu ngi koy xool di ko rey, ba mu yéenee ba nekk ci yoon wa ak ñi ko toppoon ni ñu bare woon, ay junni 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 saxaaba yi, mu ne bu démb doon tey day du ma yóbbaale hadiya, ndax ki yóbbaale hadiya dafay war ci moom mu xiraan, mooy la ñuy rey ci aj gi. Mu digal saxaaba yi képp koo xam ne yorul woon hadiya na ko def tamattu, na yéene umra, na yéene umra, ne moom bu démb doon tey noona lay def, du indaale hadiya, dafay jiital umra, bu noppee ci umra daal di yéene aj. Loolu la ñu tuddee tamattu. Kon law bi mu utiliser foofu ne law istaqbaltu min amri mastadbartu, dagan na, dagan na. Waaw, kon di utiliser law ci loo xam ne xibaar la wala yëgal ko ne ah loole day ak yiw kese la, par exemple li ma wax léegi, bu boobaa dafay dagan. Kadalika borom bi tabaraka wa taala bim ñu nettalee ci téeréem bi ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa, wax ci làmmiñam ne law kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-suu. Law la wax foofu, law a'lamu al-ghayba, bu fekkoon ne xam naa kumpa kon day dinaa baril ak yiw te lu metti du ma dal. Maanaam yow bu fekkee xam nga li xew suba kay di nga ko mën a moytu, waaye moom Yenente bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa. Waaw, idan yi yëpp ay façon la ci utiliser li nga xam ne moom mooy law. Ñu xam kañ lay dagan ak kañ la dul dagan. Moo tax borom téere bi rahimahullahu taala daal di boyal bunt bi ne rek li ñëw ci law, baabu ma jaa fi law, li ñëw ci law, maanaam di utiliser baat bi ne ah bu nangam amoon day nangam ak nangam, boo defoon nangam day nangam ak nangam, kañ lay dagan ak kañ lay xaraam. Kon ñu tënk ci ne du dagan mukk nit ko di ko utiliser ci di opposé wu ci sharia Yàlla subhanahu wa taala. Lu Yàlla yoonal nga naan bu nangam, bu doon nangam nangam la, te Yàlla la gën a xam. Wala ngay opposé wu ci ndogalu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dogal la muy dogal nga ne bu nangam amoon day kon lii du am, waliyadu billah. Boo defoon nangam lii du la dal, te mu dal ko ba pare, ah boobaa day xaraam. Kadalika utiliser ko ci ñetteel bi lañ waxoon mébét. Mébét wax nañ la ne yenn saay mu dagan, yenn saay mu xaraam. Boo mébétee lu baax bu boobaa dagan na, boo mébétee lu bon bu boobaa. Léegi nañ xool li ci tegtal yi ci borom téere bi indi. Indi na fi ñetti tegtal, ñaari laaya ak benn xadis. Mu ne wa qawlillahi taala yaquluuna law kaana lana min al amri shay'un ma qutilna haahuna, wa qawlihi alladina qaalu li ixwanihim wa qa'adu law ataacuuna ma qutiluu al aaya. Comme niñ ko junjee woon sànq, ñaari laaya yi ak ŋàññ la gu Yàlla subhanahu wa taala di ŋàññ naafiq yi seen kàddu yu bon yi ñuy wax ci keroog xareb Uhud bi xare bi amee ba noppi, ba li am am ba noppi, mu metti woon lool ci jullit ñi, ñu naan waaw waaw ndax nangam, waaw ndax nangam, naw buñ defoon nangam day lii du am, buñ defoon nangam ak iyaadu billah. Yaquluuna, ñuy wax naan law kaana lana min al amri shay'un, ñun bu fekkoon ñun déglu nañ ñu, maanaam mbir mi bu fekkoon ñun am nañ ci Kaddu, ma qutilna hahuna, kon fii ñii ñu fere duñ leen rey, iyaadu billah. Mu waxaat ne alladina qaalu li ixwaanihim, ñoo ñi nga xam ne ñi ngi wax seen mbokk ya ci naafeq yi, wa qaadu, te ñoom seen jëmmi bopp dañoo toogoon demuñu. Demuñu xeexi, ñu toog ñu naan law ataauna ma qutilu, buñ ñu déggaloon, buñ ñu toppoon duñ leen rey. Ñoom ñoo ko def. Lii yëpp ak ŋàññ la gu leen Yàlla subhanahu wa taala ŋàññ ñoom naafiq yi ci lii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dogal na ko ci ñii mu ko dogal keroog ci Uhud ba ñu faat leen foofa. Ñoom ñu toog naan bu fekkoon def nañ nangam ak nangam kon loola du am, waliyadu billah. Te loola seen ñàkka gëm Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko waral. Ndax bu ñu gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, gëm ko nañ ko war a gëmee, gëm lii di dogal Yàlla subhanahu wa taala, ñu xam ne dogal bi Yàlla dogal ci nit ki mënta jaas. Génn dem xare ji taxul dee sa xare ba, toog sa kër te taxul nga mucc ci dee. Xool leen Xaalid ibnul Walid rahimahu radiyallahu taala anhu. Xaalid ibnul Walid xam ne moom ci xare Uhud bi ñu leen wax léegi moo jiitoon yéefar yi, maanaam ci jamonoy ceddo moo daan jiite yéefar yi ci xare yi. Kadalika bi mu duggee ci lislaam, bi mu tuubee dugg ci lislaam, mboolem xare yi moo ko daan jiite ba ci jamonoy Omar sax dem na ba Omar sax mujj koo wàcce. Ndax lan? Xare bu mu dem rek ndam la fay jëlee ba mu xool leen keroog bi muy faatu, këram la faatoo, ci kaw lalam la faatoo, naan amul xare bu ma demul, sama yaram waa ngi nii, foo xool rek jam-jam la, xeej wala jaasi wala, te maa ngi nii di dee comme ni tàppet yi di deewe. Ci kaw lalam la faatoo. Kon dem xare taxul dee ci xare, tëdd sa kër taxul mucc ci dee. Kon seen ñàkk ngëm Yàlla subhanahu wa taala, seen ñàkk gëm moo waral ñoom naafeq yi ñuy wax wax ju bon ji, di utiliser law naan bu nangam, buñ defoon nangam day nangam du am. Mu indi ci ñetteel tegtal bi tamit xadis bi mu indi ci bunt bi, mu ne fi saxiixi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jizan wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha wa kadha, walakin qul qadaru llahi wa ma sha'a fa'al, wala nga ne qaddara allahu wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, xadis bu wér di xadis Abi Hurayra mi ñetteel tegtal ci buntu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jiital ci xadis bi ne almuminu alqawi, xadis ba boo sa delloo, xayrun min almumini aldaif. Ab jullit ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla dëgër moo gën fuuf nee na ki gëm Yàlla te ànd ak faiblesse. Mu ne wa fi kullin xayr, doonte ne ñoom ñëpp ak yiw a ngi ci ñoom. Loolu ci benn dopp la. Wa fi kullin xayr, ñoom ñëpp ak maanaam ku gëm Yàlla rek lu baax la, waaye ci biir ñi gëm Yàlla dañuy wuute. Ñi gën ci ñoom mooy ñi ci gën a dëgër ci ñi gëm Yàlla. Gannaaw gi nag ci la ne ihris ala ma yanfa'uka, kon na ngay xër yow bu dee jullit bu gëm Yàlla nga, na nga yëg ne Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg jullit bi am kàttan ci lépp, Lépp lu muy def da koy def ak kàttan, da koy def ak rafetal gu mat sëkk. Lépp lu mu mën mu def ko si. Moo tax mu ne fii ihris ala ma yanfa'uka, na nga am ak xër ci li lay jëriñ. Ab jullit bu gisee lu koy jëriñ du ànd ak yonjax wala ak faiblesse wala bàyyeeku ak tayal wala yu mel noona, waaye dafay ànd ak xër ci lépp lu koy jëriñ moom jullit. Kadalika mu ne wastain billah wala taajiz, na nga dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, ak tamit loo am kàttan ak loo yëg-yëg-yëg ci yow ak xër ak yu mel noona, Yàlla subhanahu wa taala bu la dimbalul mënoo dem fenn. Ak ndimbalam danga koo soxla bu baax a baax a baax. Moo tax na nga dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala te bu lot wala lii di ajz bum la muy tële, bul tële. Mu ne boo defee nit ki nga xam ne nag ku gëm Yàlla la, ku xër la, xër na ci def ay asbaab yi ko Yàlla subhanahu wa taala yool, def la lépp lu mu mën a def. Ba mu defee loola ba noppi nag la koy dal dal ko. Wa in asaabaka shay'un, lu la mënti dal nag après, bul fa nekk di wax naan fala taqul, bul wax naan law anni fa'altu kada wa kada, bu ma defoon nangam ak nangam, bu ma defoon nangam. Te moom la ko waroon def na ko, moom gàttañulul, la ko waroon def na ko, waaye teewul la koy dal dal na ko. Bu loolu amee nee na bul wax naan bu ma defoon nangam ak nangam la kaana kada wa kada, bu boobaa nangam ak nangam ay xew. Déedéet, déedéet, bul wax lool. Waaye lan ngay wax? Mu ne walakin qul, li ngay wax kay mooy qadarullahi wa ma shaa faal, lii la Yàlla dogal, te moom Yàlla lu ko soob lay def. Dees na ko jàngee baat bi qaddara allahu wa ma shaa faal, lii de Yàlla ko dogal, te moom Yàlla lu mu soob lay def. Nga yëg ci kàddu gi nii ngëm Yàlla, maanaam jullit bi ak ki gëm Yàlla subhanahu wa taala, bi ko bu ko liy dal dalee ban taxawaay la ci am. Xoolal li muy wax, lii day ndogalul Yàlla la, moom def na li ko war. Yenn saay jël say asbaab yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daganal na ko ci yow, ak def lépp loo xam ne ni mën nga koo def, comme niñ ko waxee sànq, du tee dogalu Yàlla subhanahu wa taala bu ñëwee, ndogalam moom borom bi tabaraka wa taala bu ñëwee amul lenn lu ko mën a tee wàcc sa kaw, même boo defee ay asbaab, même boo defee ay asbaab. Naam, bu ko defee bu boobaa nag kàddug ngëm Yàlla gi, gëm dogal, ndax lii di dogal ponk la ci ponk lislaam yi juróom benn yi. Faw nit ki gëm ko ne lépp luy xew Yàlla subhanahu wa taala xamoon na ko, ba mu ko xamee da ko bindoon, ba mu ko bindee da koy soob ci ak coobareem lay amee, te saa su jotee noona mu ko bindee woon, noona mu ko xamee woon moom Yàlla subhanahu wa taala, mu dëppoog coobareem noona lay amee. Ba tax na bu ko jullit bi gëmee noona, bu amee dafay jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, dellu si moom, delloo ko mbir yi, te bu fa nekk naan law. Moo tax mu ne fii bul wax law, bul naan bu nangam amoon day nangam ak nangam, ndax nee na lan fa inna law taftaxu amala shaytaan. Kaddu googu ngay wax noonu naan bu doon nangam ak nangam day, bu ma defoon nangam, bu ma defoon nangam, daf lay ubbil bunti seytaane ci sa xel mi, nga commencé nag di si sàkk seytaane dikkal la ay wasaawis, ñu tuddee ay xataraat, maanaam ay jiixi jaaxa. Ah, lu tax man ma defee ko nangam, pourtant mënoon naa ko war a defee nangam, lu tax ma defee ko nii, xëy na nii ma ko defee, xëy na bu ma defoon nangam. Buntu seytaane daal di ubbeeku sa kanam, indi la ay wasaawis nga xam ne loolu rek la yàkkamti ci jaam bi. Min sharri al waswaas, moom mooy al waswaas al xannaas, comme ni ko rombee woon. Ko defee nag foofa la lay manee, foofa la lay amee, te loola la ñuy bañ ci yow, yow mi gëm Yàlla, loola la ñuy bañ ci yow mi jullit, Na ngay tëjee buntu booba nag mooy lii la la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal fii, lam la jàngal fii ci nit ki gëm Yàlla, ànd ak kàttan ga mu am ak dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala, di xër ci lépp lu koy jëriñ, bu defee la ko war, jël ay asbaabam nam ko war a defee, la koy dal dal ko, na xam ne lépp lu ko dal rek loolu la Yàlla subhanahu wa taala dogal ci moom, na ne lii day dogalu Yàlla subhanahu wa taala, te moom Yàlla lu ko soob lay def, lu ko soob moom lay dogal ci jaam bi. Ko defee mu delloo mbiri ci Yàlla subhanahu wa taala, kadalika génnee ci ak payug Yàlla subhanahu wa taala. Ndax jullit bi ak lépp lu ko mënti dal du génn ci ak yiw, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne ajaban li amri lmumin, ana lan moo gën a yéeme mbiru ki gëm Yàlla? In asaabathu sarra shakar fa kaana xayran la, bu ko lu baax dalee, lu neex, mu gërëm borom bi tabaraka wa taala, loola nekk lu gën ci moom. Bu ko safaan dalee it, wa in asaabathu darra sabar fa kaana xayran la, bu ko safaan ba dalee it, mu xam ne ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, mu muñ ko te Yàlla tax, jëlee ci ak yiw, jëlee ci ay tuyaaba, nga xam ne kon du génn ci tuyaaba saa su nekk, du génn ci ak yiw. Te loola mu ne wala kenn am ko ku dul ki gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla rek moom moo am lool. Kon mbokk jullit yi, lii moo waral borom téere bi fas bunt bi ci kitaab tawxid, téere bi wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Nga gisee ci rapport maanaam ak maanaam li tax mu indi ko ci téere bi, ndax li war ki gëm Yàlla subhanahu wa taala di ko wéetal moom jullit bi mooy jébbalu ci ndogalu Yàlla subhanahu wa taala. Te wax nañ ne léegi lii di gëm dogal ponk la ci ponk yi liimaan yi, waaye dëggal tawxiid dafay waral ci moom mu jaar ci bunt bi di buntu dogal Yàlla subhanahu wa taala ci yoon wu wér, mu yoonu ahlu sunna wal jamaa, ndax am na ay kuréel yu bare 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 yu ci sànku, comme niñ ko rombee woon di alqadaiya ak aljabriya, waaye moom mu jaar ci yoonu wi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, saxaaba mi nekkoon ci, mu yoonu ahlu sunna wal jamaa, ne xam ne lépp lu koy dal ci Yàlla subhanahu wa taala lay bawoo, moo koy dogal ci moom, ba utiliser yenn kàddu yi ak di wax yenn kàddu yi nga xam ne dafay gàkkal wéetal Yàllaam, dafay gàkkal pas-pasam, loola warul. Loo tax borom téere bi fas bunt bi, te mu bokk ci kàddu yooyu lii di law, te yemul ci law rek, waaye lépp luy firi maanaawam, ndax bu dee ci làmmiñu arab boo nee law par exemple, maanaam bu nangam amoon day nangam, wala ci boo ko waxee woon neneen nga ne laytani faaltu kada wa kada, laytani waxoo law de, waaye laytani nga wax, la même chose, maanaa bi lañ ci soxla. Maanaam aka neexoon ma def nangam, bu ma defoon nangam day lii dal ma duma dal, la même chose. Kon nga xam kàddu yi nga xam ne dafay gàkkal ca sa matuk tawxid, li ñu tuddee kamaal tawxid al waajib, da koy gàkkal. Nga xër ci lépp luy matal sa wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te bokk na sa la koy matal sa dëgg-dëgg moytu kàddu yu mel nii. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.